Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax. Tey nag suñu entretien yi ngi ci ànd ak Baye Djily Mbaye, muy responsable politique fi nga xam ne mooy Parti Réew mi la nekk, doon jeune.
Parti Rewmi.
Temps yi nag ñu taxawal genn kuréel gu bees tàq koo xam ne ci diwaanu Touba mooy ànd daaneel Macky Sall ci département bi.
Macky Sall ci département Mbacké.
Gisoon nañ fi kuréel yu bari de, waaye Baye Djily nuyal ba pare ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Amy Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di am contentement ci invitation bi ñu defal ci Sénégal web. Di sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ne si ñoo pare pour seetaan émission bi ak leeral yi mu fiy leeral. Yàlla suturaal nu ba duñu juum, Sénégal yi mën a comprendre bu baax a baax li ñu leen bëgg a wax, mu mën a dugg ci seen i bopp, mën leen a jëriñ. Di sant bu baax a baax sunu sëriñ, sunu wasila, Sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Khadir, Amy Ndiaye.
Ayca, mi ngi noonu comme ni mu ko waxee rek, ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp di leen ziyaare waat bu baax. Baye Djily, yow mi nga xam ne yaa ngi ci parti réew mi, ñu gis Benno Bokk Yaakaar, nga nekk ci biir parti réew mi ba pare di xeex Macky Sall, lan moo tax loolu?
Voilà, merci beaucoup Amy Ndiaye si question boobu, am na solo trop vraiment. Ndax nag Sénégal dafa am loo xam ne si nu mu baaxoo la, ndax danoo ma comprendre bu baax baax ne Sénégal yi danoo gëm dëgg, di dox ci dëgg, di woo askan wi lépp ci dëgg. Ba tax na ñun logique boobu Sénégalais yi nekk, surtout département Mbacké, ñu fas yéene see ànd ak ñoom dem. Buñ gisee nag ne Yàlla dogal na ni ñi nga xam ne si ñoom lañ dénk réew mi comprendre Sénégalais yooyu, doxuñu si dëgg gi leen di Sénégalais yi di doxuñu si dëgg gi leen di Sénégalais yi di woo, day jaadu nag ñu dénoncé ko, bàyyi ñooñ te ànd ak askan wi.
Yëkkati sa micro tuuti Baye Djily.
Ndax dafa am loo xam si dafay amoon, ñu di ko wax ay élection locale. Ñun ñu nekk fii ci département Mbacké, ñu investir ñu ci benn liste boo xam ne si dañ koy wax liste conseil départemental. Mu bokk ci ñu demee woon bulletin marron beige bu Benno Bokk Yaakaar.
Bokk Yaakaar.
Voilà. Bi ñu dem ci bulletin boobu nag, ñu gis ne ay nit ñu taxawoon fii, mën naa tudd turam, ku ci mel ne Mohamed Ciss mi nga xam si ñoo bokk parti réew mi. Xel sax waroon na mën a maye lenn pour mu solidarité ñi nga xam si moom la bokkal parti bu si gëñuwul dara sax xam ne parti réew mi dana ci gañe. Woo naa ko ci téléphone, waxtaan seek moom. Li ma xamal mooy intérêt politique bu posé woo, man lu sama intérêt nekku dama koy xeex.
Moom ma la wax loolu.
Waaw, moom wax loolu, ma jàngate si ne kii nit la koo xam ne si intérêt personnel lay xool ci politique am, mais xool si intérêt askan wi. Ba tax ñu doon jouer rôle boo xam ne si teguñu ko ci dëgg, mën naa koo wax.
Ba loolu la, rôle bu mel nan la?
Voilà, xam nga bu nee conseil départemental, sénégalais yëpp xam nañ ne.
Ndax du Mouhamed cër bi mu soxla woon lañ ko jox woon boobu ma fëri leen jiitaloon, xëy na loolu moo taxoon.
Voilà, loolu danaan si voilà, danaa si ñëw.
Mu boycotté ànd ak ñeneen.
Xam nga Mohamed Cissé, li may faral di wax rek ne intérêt personnel bi dafa gën a privilégié intérêt personnel bi si intérêt askan wi. Mooy intérêt boppam la xooloon ci loolu, xoolul intérêt askan wi. Ndax bu dee xool intérêt askan wi rek si département Mbacké, dañuy xam ne Mafary moo ko ëpp intérêt fuuf ci askanu département Mbacké.
Te nga wax loolu.
Non, ci logique yu baree bari si boo ko xoolee, ndax Mafary ñun Yàlla dafa dogal ne département Mbacké dafa am lu nu gëm, am lu nu bàkke, Sénégal gépp xamee ñu ko. Mooy dëkku diine la, dëkk lu boo xam ne si dañoo war a wormaal kilifa yi, te képp koo xam si xool nañ sa jikko mu rafet si nin koy mën a xamee, gën ko see ràññee, jaxasoo ga ngay jaxasoo kilifa diine yi. Ndax nag Mafary amul benn këru diine gooy dugg fii di laajte Mafary te néewuñu la xam nañ ko.
Ndax Mouhamed moom it jàppoon ne noonu la mel, ndax moom it bokkul ci yeneen këri diine yi moom it.
Non, xam nga dafa am loo xam ne si nëbbu lu tondu la. Ndax yaa ngi ci département bi, maa ngi ci département bi, ñii seetaan Sénégal web mën nanoo Siise lii. Di xam ne produit mu Mafary Ndiaye nga teg ko, teg produit Mohamed Ciss, département bi di Siise Mohamed Mafary Ndiaye mën naa am 1000 ñuy soog a xool ci Mohamed Ciss di ko xool ba xam dana am lu mat 100 wala ok.
Mouhamed Ciss ndaw ñi wuyu nañ ko def fi mu ne nii.
Non.
Gis naa ne ay ndaw ñu baree baree bari ñoo xam ne ci département bi ay boromi kàddu lañ, instant bi ñu ngi ci ginnaawam.
Xam nga dafa am loo xam ne si kenn ga bañulu ko Mohamed Ciss. Ndax nag ndaw la loo xam ne si Yàlla dogal na ne dénk na ko wërsëg. Am na wërsëg woo xam ne si mën na koo partager ak ñi nga xam ne si ñooy ndaw yi nga xam ne si Yàlla dogal na ne xam na ne réew mi metti na. Te li may faral di wax ne as gor boo ko bëggee jëndee si ngore di bar gi dugal nit ci biir teen du tax Mu mën caa dugg ndax kooku du ko attan.
Kon da nga jàpp ne ndaw ñi daf leen a jënd ci wàllum koom.
Non, wàllum koom mu méttee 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 métti, ndax bu xooluñu luy njariñ askan wi, seen njariñ lan say mën a am la ñuy xool, waaye bu ñu dee xool njariñul askan wi duñ ko jëndee ko coordonnateur Mafary Ndiaye, ndax bokkuñu ci dara ci ay qualité. Bref, ma ñëw feneen fi nga xam ne si moom laay ñëw. Mohamed Ciss, li may gën di leeral ci loolu rek mooy li lay xamale la intérêt boppam la gën a privilégié, li mu doon wax tegu ko woon ci dëgg.
Lu tax nga wax loolu?
Voilà, xam nga ne conseil départemental ak maire yi ñu doon xëccoo, du foofu la ni criminaliser góor jigéen wala du foofu lañ koy valider. Bu taxawoon rek askan wi naan liste bii liste góor jigéen la.
Moom moo ko doon wax.
Moom moo ko doon wax, Mohamed Cissé. Ku ko wote, woteel nga góor jigéen ñi. Te loolu kenn ku si nekk xale bu soog a judd sax xam nga ne loolu du dëgg, ndax conseil départemental du foofu la ni wotee ay loi. Bu taxawee di wax loolu askan wi pour bëgg naxasal xelu askan wi, jaxase leen ak population bi tax mu di ko wax. Wëlbatiku nag moom mi taxawoon doon wax loolu si lu matu 3 mois mu nangoo porté ji liste bi nga xam ne si mooy mën a tax góor jigéen am ci réew mi, ñu mooy mën a tax ñu criminaliser ko. Te moom mu doon taxaw ne président Macky Sall mi nërtu criminaliser góor jigéen ndax moo yor majorité bi te jox nañ ko ko mu bañ.
Jili, coowul góor jigéen moom ndax mënuñu koo suul? Ndax gis nga ne président Macky Sall wax na ci bu yàggoo rek tukkeem bu mujj bi. Nee na góor jigéen moom du ko mas a nangu mu am Sénégal. Ndax loolu mënuñu ko suul, mu doon ay bañ a doon ay xeex yoo xam ne chaque élection ñu sulli ko xeexee ko góor jigéen, góor jigéen, gëmal ko ci nopp nit ñi mu jeex. Ndax gis nañ ne élection yi passé ay rajo lañ doon takk góor jigéen, ñooñu ko doon wax di xeex liste boobu tey ñoo nekk biir Benno Bokk Yaakaar.
Merci beaucoup Amy Ndiaye, li nga wax nii am na solo trop. Loolu ñoo ngi siy sant bu baax a baax président de la république, ndax segam osé na taxaw rek di jënd jënd lu fit muy néew ko bari ne fii ak mi ngi fi kenn du ko fi légaliser, danañ ko fi bañ. Mais dañuy xaar ci moom tuuti mu yokk fitam si lu mu gën a ndaw sax baax na, mu ne fii ak maa ngi fi ak bu ma fi jógee keneen dootul xalaat sax di fi tudd baatu góor jigéen, dama koy far criminaliser mu jeex, ndax xam naa ne lii bëgg-bëggu askan wi la. Ndax ñun askan wi nag fekkee ne moom lu nu bëgg dong moo ko neex te dabu suñu mbégte dong mooy li ko neex, askan wi ñëpp xam na ne ñu criminaliser leen affaire góor jigéen mooy li leen neex.
Kon yéen seen kuréel
Lan lay ragal ci pour dina criminaliser? Ndax am na possibilité bépp pour criminaliser ko, ndax fi mu toll mooy majorité ensemble. Bu ko bëggoon a criminaliser tay te tey mu criminaliser Non, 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 xam nga nag loo xam ne si dañ ne kilifa diine yi si nekk yépp d'accord nan signé ko pour ñu criminaliser ko.
Ndax bëggul xaar élection yi jàll ba xam mooy jëlaat.
Loolu amatul lu ni xaar si boo dee dabu bëgg-bëggu askan wi. Dangaa war a criminaliser rek ak lu la sa man di fekk nga xam ne xamal askan wi ne lii ma fekk ci lii seen bëgg-bëgg bi ma doon topp moo tax ñu def ko. Ñu xool ba xam askan wi ay gor lañu wala jaam la. Waaye ñu ngi koy sàkk ci moom mu am possibilité bépp pour criminaliser ko mu lànk. Lan la si jublu? Loolu mooy li nu jaaxal, ndax gëm naa ne fekkoon lu muy jaay la ak ni réew mi mertee, kenn ku ne da nga tës tësi fexe lan koy jaay ñu jënd ko pour ñu criminaliser lu ko. Foofu la nu affaire du góor jigéen toll, ndax jikko yi nag li fi mag ñi bàyyi woon mi ngi commencé di naax saay, ndax kenn ku si nekk booy jooy di sonn di ëmb juróom-ñeenti weer, yàlla muccal la benn bis mu doon góor, da ngay bëgg sàkk suur muy màggaale di góore. Waaye jikko yi yàgg di xam ci tubaab yi bëgguñu di ko sunum réew ne mi ngi raam di fi ñëw. Li gën a wóor mooy ñu criminaliser ko ba benn xel du ko xalaat, ndax xam nga ne boo ko defee la la cay fekk.
Kon seen kuréel gi daal li tax ngeen ëpp lu leen di xeex mooy mbirum góor jigéen jóge fi.
Waaw, mbirum
Wala yéen da ngeen a bëgg a fayu ñee sànni woon nañ leen xeer, ànd ñoo ak yéen bi leen investir ci liste yi, ñoom tey ñoom lañu investir, da nga leen a bëgg a xeex ñoom ñu bañ a gagné am majorité ensemble wala ñu bañ a gagné département bi. Yéen daal dafa mel ni fayantoo moo leen tax a jóg.
Mais merci beaucoup. Xam nga du affaire de fayantoo, maanaam affaire bi li mu doon mooy président Macky Sall dafa mel ni dafa dégluwul askan wi wala dafa bëgg jaar ci kaw askan wi jàll ba ñi nga xam ne dañ doon taxaw naan liste bi liste góor jigéen la pour mu di leen neexal fii ci département bi pour askan wi bañ a déggati loolu. Moo tax mu leen di jënd mel ni kuy jëndi ay xar.
Ñan lañ jënd? Da nga jàpp ne dafa am ay politiciens yu ñuy jënd jamono ji?
Non, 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 loolu moo ñëpp teg nañ seen bët.
Ay politiciens yu ñu jënd.
Ay politiciens yoo xam ne si kenn ku si nekk xam na ne dañ leen a jënd, dañoo jaay seen ngor. Département bi ndax mooy ñi nga xam ne dañoo porté woon liste bi ne taxaw ne liste bi liste góor jigéen la. Président Macky Sall yebal fi koo xam ne si foofu danaa ci taxaw tuuti, Amy Ndiaye. Muy ministre de l'intérieur Antoine Félix Diome. Antoine Félix Diome dañ ko bëgg a xamal ne ko département Mbacké ñi ngi koy xaar ci leneen Lu dul fi mu xool département Mbacké. Insécurité bi bari na fi torop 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 sax, ndax kenn mënutut a tëdd ba yandoor. Ku génn yor sa njaboot, jàpp nga ne boo demee marché bala ngaa ñëw fekk ñu jël sa, ñu jàpp sa njaboot, dagg nopp ba wala ñu dagg tànk ba wala ñu dagg loxo ba. Muy insécurité bu wër àdduna bépp, surtout ma fii ci département Mbacké. Metti na fi torop. Ñu yërëm suñu homme de loi yi. Commissariat boo dem, boo xoolee oto yenu yor war a dox ci biir dëkk bi, da ngay xam ne ñi waruñu leen a approché dara, ndax mooy yi leen war a jox pour ñu vee ci askan wi des na. Yoruñu ay oto yu baax. Ñu wëlbatiku di jënd ay nit di leen jox ay oto yi nga xam ne ci commissariat yi soxla na ko pour weesi askan wi, ñu di ko wute ay clientèle politique. Loolu dafa ñaaw torop.
Ndax instant bi jënd mi moom mi ngi mel ne.
Mi ngi mel ne tulleeg màlle fii ci département bi. Doy na waar torop.
torop Ji li la Ne instant bi moom leader politique yi dañ leen di jënd.
Torop. Dañ leen di jënd bu baax a baax a baax.
Ñi ñu jënd fan lañ nekk?
Waaw, ñii di doon woote fii naan ànd servir Touba, ndeke ñoom seen i poste lañ bëgg a servir, waaye du Touba, population Touba leen ñor.
Seen kuréel gi du mujj foofu.
Non, suñ kuréel gi mënul mujj foofu. Ndax ay nit ñu gëm seen bopp lan, ay nit ñoo xam ne si ay ndaw lan, jàng métier ba jàng métier jotee, gëm na li ñuy jëriñoo ak seenu njaboot, seen métier bi ñu jàng moo leen koy may.
Moom dañu fa nekkoon ñoom it ñu jàng métier lan, ñu ñëpp ràññee woon lañ ci biir Touba. Ñoo taxawoon ànd servir le Touba, bëgg leader boo xam ne tey ku fi nekk dina li nga xam ne ñoom moom la ñu bëgg ci Touba mu def ko. Xëy na kuréel fa ñu jëm dañu yaakaar ne ñoom bu ñu gañee dina leen mën a jàppale ci dëkk bu sell bi di Touba.
Merci beaucoup Amy Ndiaye. Xam nga nag, boo comparé ñi nekk ci kii bi ni ak comparé ñi ne si ñi si ëpp foofu noonu amuñu woon métier.
Ndax du lafañ boromi mbaam lay faral nag? Bàyyi ji.
Non, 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 lafañ mën naa bañ a faral boromi mbaam te dugg si 4x4 te du dugg te du war si mbaam. Na tranché dëgg rek te xam ne dëgg rek mooy li wër. Maanaam Amy Ndiaye, li mu bëgg ñu xam ko mooy dañ ne Touba d'abord. Population Touba, man Djily Mbaye maa leen di woo ci lii, ngeen xam ne naqar wi ngeen dund ak coono bi ngeen dugg dund ci réew mi, am na loo xam ne si mi ngi commencé di raam te bu àgg si ñag bi lay jëm. Touba ban dalee wax no yàgg na. Élection yii fi des mooy élection législative yi nii ñu jëm. Touba nan continuer gën a taxawaat taxawaay gu gën a dëgër gën doon taxaw, ndax ñoom jàpp na ne Touba duñu woote élection législative, duñu woote élection locale, nañ profité dem si monde rural bi, lu nu am Touba doy na, bu ko defee ñu gagné élection yi. Danoo bëgg Touba ñëpp nañ génn wote ji, bu kenn tàyyeel, ndax ban dalay wax noo yàgg na. Te liñ woon lu mas a wax noo rek, lii ñu jëm nii si lan war a gën a mën a taxaw ne no. Kon Touba nañ continuer di wax non, incha allah.
Kon daal da nga jàpp ne liste Benno Bokk Yaakaar bi, maa ngi lay laaj léegi sa kuréel, seen kuréel gi lan moo ko tax a jóg. Amaana dugal nga ma ci yu bari, liste góor jigéen yeeg et cetera, waaye kuréel gi lan mooy base bi te yéen lan ngeen di xeex? Président Macky Sall bañ fee gañe, bañ fee am, bañ a gañe ci département bi ngeen di xeex wala lan ngeen di xeex? Ak seen kuréel gi ñan ñoo ko taawu? Ndax kuréel yaakaar na yàgg na fi juddu ba pare ñu jékki-jékki gis leen ci beneen côté ñu rangé wu fa. Tey lan mooy ngeen di garantir ne Sénégalais yi lii lañ leen garantir, rawatina waa Touba, bu ëllëg duñ leen dégg ci yeneen kuréel yi? Ndax tey fipp ne damay xeex lii, suba nga nekk ci leneen it, jar na xoolaat.
Merci beaucoup Amy Ndiaye. Xam nga li nga laaj ni question la bu am solo. Ndax boo laajee ni kuréel bi fan, lan mooy objectif am, fan ngeen jëm ak lan ngeen bëggal askan wi, loolu damay sawar si pour tontu la ci. Ndax Amy Ndiaye, ñun ñëpp mën nañoo maase xam ne réew mi fi ñu toll dafa metti. Ñun ñëpp mën nañ koo constater. Fekkee ne nit la koo xam ne si dangaa yor kër di joxe dépasse, na la wóor ne la nga doon joxe si nguurug Abdoulaye Wade gi bu dee 5000 francs, ki nga yor tey jii nii boo ko joxee 10 000 francs, yaa ngi koy sonal, yaa ngi koy teg ay coono yu metti.
Crise mondiale lañ nekk di bàyyi.
Non, xam nga nag dafa am loo xam ne si bëgguma ñun di ko laytoo. Crise mondiale dafa am loo xam ne si bu dee am ci am réew, ña nga ñi nga xam ne si war nga leen a mën a gën a tane sax si koom-koom, ñu continuer di la tane, da ngaa wéewul si askan wa. Ndax Mali gii ñu gën a jege Sénégal, am na si loo xam ne si lu baree bari li Mali di dunde Sénégal lay jaar. Pourtant boo fa demee si seen wàllu dundin ñoo ko gën a ñoŋle Sénégal.
Ayca ñu dellusi ci
Kon ñàkk am yërmande, loolu dafay bokk ci loolu.
Ayca.
Bokk na ci li tax ñuy xeex taxawal kuréel gi. Deuxièmement, kuréel gi li ma bëgg ñu xam ko mooy ay nit ñoo xam ne si ba bañ di bañ danoo taxawoon di bañ. Danoo ànd ci kuréel gi, ñu baree bari ñi ngi minimiser kuréel gi, jàpp ne du doon loo xam si luy dem la.
Waaw, dégg naa ñoo xam ne ñi ko taaw duñ boromi doole, duñ fa.
Voilà, ñoom loolu lan foog. Ndax xam nga Xam nga ñoom dañ doon faral di wax naan Djily Mbaye panel yi la xam, panel yi la kii, panel yi la mel ne leen nag.
fenn daal.
Danaa leen woon lu tuuti lu ndaw loo xam ne si da ngay xool di ko gis, di làmb di ko daj.
Muy seen kuréel gi.
Ngeen xam ne du panel lan man comme yéen ni ngeen ko daan defee. Danaa woote benn réunion sama kër.
Waxtu wi ñu cërale woon li ci des bareetul. Ñu ngi jàkkaarloo bu tey Baye Djily Mbaye. Dëgg yàlla nekk fi nga xam ne mooy responsable politique parti réew mi Benno Bokk Yaakaar. Waaye ñoom kat nee na dañu taxawal kuréel goo xam ne mooy ànd xeex listu Benno Bokk Yaakaar bi. Ndax Macky Sall, ndax nee na dañoo bëgg mu daanu ci département bi. Ñëpp xam na nag ci biir Benno Bokk Yaakaar la nekk, ndax ki nga xam ne mooy chef am Idrissa Seck, ñëpp xam na ne léegi mu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar ak xeex liste bi. Tey lan ngay tëjee surtout seen liste boobu, seen kuréel nga xam ne tax bi ngeen ko taxawalee yàggu, démb ak tey la. Waaye gis nañ ñu bari nee na ñi ci nekk duñ ay kàngam. Ñi ci nekk ay panel la ñu xam ruube wax. Léegi nag lan ngay wax rek tontu ñi nga xam ne seen kuréel gi moom taxawul ay xari tabaski? Dégg naa sax koo xam ne xari tabaski ngeen soxla.
Non, xam nga dafa am ñoo xam ne si dañuy foog ne ni nu mel noonu la ñëpp mel, te ñun askan wi si leen doxal leen moom ñoom lañuy doxal ci njariñ daw sa jëm. Lépp loo xam si mi ngi ci suñu kanam bëgg leen koo xañ, mu jaral ñu sacrifice wu tay la suñu bakkan pour askan wi jot ci. Ndax nag mouvement boobu ngay wax, am na ñoo xam ne si ñi ñànkoon dooley mouvement boobu te amoon yi métier te gëm na seen métier moo leen di jëriñ, ba tey ñoo ngi ànd ak ñun mouvement bii nii.
Ah, kon mouvement boobu am na ñu ci ñëw bokk fekk si leen.
Ku si mel ni Moustapha Diouf Réccu mi ngi si mouvement bii bu baax a baax a baax, intégré wu si di ci liggéey. Ku mel ni Signor Lo ba tey mi ngi si mouvement bi, ànd si di ci liggéey. Ku si mel ne Xaadim Taal mi ngi si biir mouvement bi, ànd si di si liggéey. Tëju dun kenn suñu bunt. Képp koo xam ne si moom liste boo man di demee bu bokkut ak liste Benno Bokk Yaakaar bi, yaatal na suñu bunt, na nga ñëw intégré wu si lu dul Macky Sall daanu. Macky Sall daanoo ñu ko gënal.
Ayca Baye Djily, ayca mbokkee ndox na di ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax rek. Baye Djily, looy tëjee?
Waaw, merci beaucoup Amy Ndiaye. Am contentement gu mag a mag, di kontaan si Sénégal web, di ko ñaanal rek Yàlla defal leen sutura, defal leen ndam lu yaatoo yaatoo yaatu, ba ngeen ba mu doon ay télévision yu mag a mag a mag, ngeen di employé ay nit, askan wi di gis seen bopp bu baax a baax a baax. Loolu la leen di ñaanal. Di ci dolli lu ndaw rek, di sant mën naa ne sama leader, sama kilifa, di ko baalu àq ci jamono ji ñu toll, ndax sonn na ci man lool te coono boobu yéenewu ma ko, muy ma Fari Ndiaye. Maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Gis naa keroog mu def geste boo xam ne si laa taxawoon sax di laaj naan leen fan la kersa nekk ci doomu aadama. Ndax nag ñu investir la si ab liste, nit ki taxaw di la xeex ci liste ba te tegu daray xeex ci liste ba ci dëgg, ci lu teg ko ci intérêt boppam rek ak jabulise ak wor askan wi, ñu dugal ko ci ab liste, nga bàyyi lépp ànd ak moom, félicité ko, encouragé ko, mu jug di la nuyu. Laa ne lii moom am na ñum doon dana jël bal seex ko dóor seen bopp faatu, te loolu du leen ko jaral ndax kersa googu duñ ko attan.
Bu ñu weddi xaru.
Am na ñoo xam ne bu ñuy weddi xaru. Vraiment, merci beaucoup.
Ayca Baye Djily, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko jaajëfal si wuy si nga xam ne wuy si nañu ko tey fii ci Sénégal web. Di sant mbokkee ndox na di nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, di ñu bàyyi xel chaque jour suñu émission. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Serigne Saliou nga xam ne moo jàpp ci image yi, macha Allah, ba mu rafet. Ci kàddu gi Ami Ndiaye la woon. Jërë ngeen jëf, ba beneen incha Allah ci beneen entretien.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.